Muy mag la baatu tànk ya. Kañ Bàmba doy nanu cummikaay, def nan ko muy sunu ngën gi waay. Ku saxoo turam yu bari nga ñaay, du moroomu kenn ca xutbu ya. Fa mu jaar yonen jaar fa ak boroom bi nu bind tax am dil moroom na si jàmm ñi ñépp la mujj moom bindam ma fes na ca dénd ya. Sunu dee dund ak sunu dee ci yam, sunu dee dund ak sunu dee ci yam, sunu yitte mooy di saxoo mbégam, di ko way ba dambe ca ay ngërëm am mbooti biiri xasiida ya. Sunu ruu yi ak sunu jëmm yeeg sunu xol yi ak sunu noy yi yeeg sunu lépp mba ci yëpp dig nanu sax di.
Nanu raw bu xaaba ya mooy fisis taryaaxu xaatima gi luxus bu fi tal samak lelu ci kurus daja xis nu doy nanu werd ya. Suñu làquwaaya di Alxuraan durus yi xasaa'idu sàkku ñaan ne sëriñ bi Mbàkke danuy dagaan sa ngërëm awee ko ca tagg ya. La nga way yonante ba Mustafa kawe dox ca Marwata ak Safa ba mu fal la foone mu nekk faa defalal sa donga yi sirru ya. Jote nan la ndey, jote nan la baay, jote nan la maam bakkan ak najaay, suñu dund ak suñu dee walaay mi ngi nii ñu jox la ko addiya. Ma ne Bamba xëcc ma maa ngi xuus ne ca biir jëmmam ja di wéy di suus sama daa waxal sama bii piriis fu mu roofe tas na ma jàng ya.
Lu nu man ci way ko du tax mu doy, way ko nu may ay may yu rëy sunu de. Lu nu man ci way ko du tax mu doy, way ko nu may ay may yu rëy sunu teeni sant ko dootu dey fu ñu jaar di rimbu ca dew ndeya. Kañ koo nu boole ba nuy maroo ngay waayi dégg te dun meroo fu ma wàcce yoon wala ñuy xaroo nga xëcaat ma teg ma ca xàll ya. Sama doomu ndey nga ta dooma jay naw naa la lool ci sa xel mu rëy fu ma sàdde way ba ñu naa ma cëy sama xel ma dem ca sa yeete ya. Nanu sant daam mi nu xettali ka demoon Gabon ba ca baafali te nu yóotu der yi te feddali du ko way lu yéeme ca tagg ya. Ana mbër yi kaay leen bàkk ko, ana mbër yi kaay leen bàkk ko, ku ci way lu neex ñu rekk ko, ku fi way lu yéeme nu sant ko, jox leen gañaay fa sa donga ya.
Aca kon na géew bi le riir a riir, ku fi ñëw na andi lu foor a foor te na baas bi wàcc ñu dóor a dóor ba mu nooy bigal xoli fans ya. Aca kon na géew bi le riir a riir, ku fi ñëw na andi lu foor a foor te na baas bi wàcc ñu dóor a dóor ba mu nooy bigal xoli fans ya. Ku fi nam mu bàkku bu riis a riis ci sëriñ bu mag bi le fees a fees ak i mbóot ba foo ne sa xol di noos na nga fal sa bët fal nopp ya. Ana saalihun kor ami ñang alsayni njaay nañu jox ko bang amina ki maam bu sofaa la ran ku fi man ñu baatare junne ya. Nañu yëngu yëngala yëngalaat ba mu sedd waaye nañu tàngalaat ba mu tàng jër na xol yi naat ba mu kaf ci ree niti Bamba ya. Sama waayi bopp ji Bamba laapee dugg sil bi le felfelaale sa mbër mi woon ma ko óola laali nga sàcc soññi na xisbu ya.
Wér Seydina Alioune Signane, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne génnee nañ ci, waaye di leen ndokkeel Ci bis bu tedd bi nga xam ne nekk nañ ci, muy jongante taalif ca kanam. Gannaaw buñ leen dalalee, ndokkel leen, di leen masu coono ci déplace yi nga xam ne def ngeen ko ngir yaatal xam-xam ak ngir suuxat xam-xam ak ngir yeete, ndax taalif yi nga xam ne noo ngi koy taalif lépp daa jëm ci yeete ak dundal xam-xam ak tagga Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne lépp ci dundam yëpp dakaa jeexal ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa duñ guddal ndax guddi na, waaye daal li ci am solo mooy noo ngi leen di dalal bu baax, di am mbégte jàkkaarloog seen kanam yu leer yi ci bis bu tedd bii nii. Di nuyu nag Serigne Moustapha mi nga xam ne noo ngi defee bis bi ci buntu këram. Nuyoo boobu dañ koy teg ci ay yoxoom, mu séddaleen ñu ko mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay. Gannaaw loolu ñu leeral tuuti rek ci li nga xam ne liggéey bi mu ngi ko doon doxee. Jongante bi biñ ko tàmbalee, man nee na wax ne weer bi muy teroog mooy weeru safar lañ ko tàmbali, waaye dañ ko doon def ci WhatsApp bi. Jongante bi ñi ci bindu woon matoon neen 12, ñu defoon ko ñetti pàcc, mooy ñetti poule. Poule bu ne doonoon ñeenti waykat nekkoon ci. Biñ defee wërgël bu njëkk bi, juróom-benn yi ñoo jàlla, juróom-benn yi toog xaar ba diwén insha Allahu. Juróom-benn yooyu nag biñ jàllee, ndax poule bu ne ñeentaa ci nekkoon, ñeent yu ne ñaar ñoo jàlloon, ñaar dallu. Juróom-benn biñ jàllee ñu defaat ñaari pàcc, pàcc bu ne am ñetti waykat. Waykat yi bu ne nag dañ leen jox thème, jox leen baxru boo xam ne ci leen koy woyee. Gannaaw loolu tamit danay am ay laajo arud yoo xam ne Serigne Abdul Ahad mi nga xam ne moo yor wàllu arud bi laaj. Ñett yi bu ñu ko defee, ñeent ñii ngeen di jàkkaarloog ñoom ñoo jàll, ndax ñett yi dañ defoon ñaar ñooy jàll, kenn dallu. Ñaari pàcc la, pàcc bu ne ñaar ñett nekk ci, ñett yu ne ñaar ñooy jàll, kenn ki dallu. Ci leen génnee ñeent ñi, muy Serigne Alseni Ndiaye ak Soxna Maam Boussa Fall ak Serigne Saleh Ñang ak Soxna Aminata Joxaani. Ñuy xool nag insha Allahu tey kan mooy doon amir bi wala amira bi. Gannaaw bi nga xamee ne def neen ci ay jataay, mooy ay édition biñ ko njëkk a def, man mii taxaw, man maa jëloon amir bi, maa ngi jégalu ci loolu nag. Biñ defaatoo beneen at bi, Serigne Khadim Badiane moom moo doonoon amir bi. Biñ defaatoo ñetteelu yoon bi, Serigne Abdoulaye Sey moo doon amir ba léegi moo doon amir bi. Kon tey nag la ñuy xool kan mooy jël amir bi ci ay yoxoom. Kon daal liggéey bi noonu la demee, noonu la tëddee. Ñeenti ñi incha Allah ngeen jàkkaarloog ñoom ñoo war a jongante tey. Kon noo ngi ñaan Yàlla nu mu rafetalee mbir yi ba lépp yembu, ñëpp teew comme niñ ko bëggee woon. Noo ngi ñaan Yàlla mu kàttanal ñu bañ mën a yeggali ci liggéey bi ci anam bi gën a rafet. Xam naa li ci jub rek ci sunu borom la, lu ci dëng ci tële wax gi la. Kon daal li samoon solo mooy dalal gan yi ak leeral leen na ci liggéey bi ni mu doon doxee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Cellantu jot na te wej wej jot na ngir kamana Cheikh Abdul Xaadir Busoy jàmbaar ja woy ko xanaa. Cellantu jot na te wej wej jot na ngir kamana Cheikh Abdul Xaadir Busoy jàmbaar ja woy ko xanaa.
Ndaanaanu ndaanaan yi buy riim xol yi yëpp di feex. Yow sama woykat, ñëwal bàkkal ma Ahmaduna. Yàllantu jot na, nawet ya jot na, am ko mën a leeral ko daa jot ñu am kuy waaja ndax sori na. Bismillah.
Xam naa damaa yaakaar ne dañu sëñ Xaadim nag may bàyyi ma far def ko ak xasidaam moom. Wax dëgg Yàlla de, xam naa ne mën naa ko def, waaye loolu far nga ko jàllale. Bu ko defee damay tënk fii tuuti ci waxi boppam rek. Kii bi nag xam naa am na solo lool, sëñ Xaadim, ni ngeen ko jàllalee, wax dëgg Yàlla. Sëñ Xaadim nag ma bett, danga ma bett lool nag. Xam naa damay tënk sukkar yi, bu ko defee jàllale ci tuuti rek. Daa xaw a kii, ndax mën nañ ko orienté ba mu xaw a jóg tuuti. Waaw. Baax na, baax na, baax. Sëñ Xaadim Badiane, jërëjëf. Daanaka eggale ko noonu, ne noonu ma ko tàmbalee woon. Bu ko defee dama koy tënkee xasida Maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké, moom mi nga xam ne boobu ma doon def ci moom la jëmoon. Cellantu, ndax cellantu am na solo, waaye bu màggal gi jubee daanaka ci la gën a jëm. Cellantu jot na. Damay tënk xasida Maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké gii di Shukri li Rabbil Karim, di xasida sant. Bu ko defee bu ma noppee ñëw ci. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya shakuru ya rafi'u, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, washkur jamia a'mali, warfa'ha ilayka khalisatan maqbulatan. Amin. Shakuru rafi'. Shukri li rabbin karimin kana shakara. Wartaji minhu fi ddarayni abkara. Shukri li rabbin karimin kana shakara. Wartaji minhu fi ddarayni abkara. Katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi. Kawni sa'idan wa shakkaran wa shakara. Wajjahtu wajhiya fi sahri nabi sanadi lil akrami rafi'i alwahhabi shakara. Rajawtu minhu ta'ala shukruhu amali. Wa rafa'u al-yawma anni ni'ma ghaffara. Rajawtu an yamhuwa zallati jumlataha anni wa taskhirahu lidahri kuffara. Inni ukhatibuhu fil bahri muqtariban wa lam yazal jalla qahharan wa jabbara. Faja'tani rabbi bil ala'i hab li an a'uda lil barri rudli kulla man bara. Ala nabi salli bitaslimi bil kurama. Warfa wazinni ba'da rafi abkara.
على النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. Sëñ Xaadim, kon ma barkeelu tuuti ci xasida boobu nga waxoon rek. Damaa xamul nag ma nga fa ba léegi mu def, yaakaar naa mat na 4 at. Waaw, bu ko defee xam naa jaar na fi jaarati fi ay yoon. Dama ci tënk dara rek. Waajtaayu màggal la woon, ñett bi laa ci defoon ba ñeent far am ñu ko mu mel ne daa bëri ñu sàkku mu àgg loolu, ma def ko 12 far. Waaye li taxoon ma bàyyi way mooy maasu sëñ Xaadim gi ak sëñ Saliou, gone yu foor la ñoo xam ne daanaka bi ñëwee léegi li ñuy wax muus ko fi naa leen ñeex, ay jàmbaar la ñoo xam ne wax dëgg Yàlla li ñuy way moom kenn mënta way ba lu way lu gën a kawe li ñuy way. Ay waykat dëgg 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 dëgg, way yu wóor yu neex yoo xam ne boo ko dégloo da ngay yëg ne nag weex mënta weesu tàll, waaye ñuul mënta weesu kukk. Ngeen mënu leen a gën a mën a way, xanaa daal mën ngaa leeroog ñoom mbaa nga doon jàmbaar ba jub leen. Waaye wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla sàmm te aar leen. Li ngeen di def rafet na lool, li ngeen ubbee yëf yi maanaam moxtaare. Cellantu jot na te wej wej jot na, am ku mën a leeral ko daa am ñu xam ci wax ji ndax sori na. Cellantu jot na te wej wej jot na, am ku mën a leeral ko daa am ñu xam til wax ji ndax sori na. Cellantu ngir kala na màggal gi kalata na dem danga ndax kile tontom am na noos noos du la wej da ci am ay kàll ci biir nag dem danga, waaye xam naa dañ ko xam. Wej wej ji ñeel kamana moona mi ay catana ñu wéy ñu wéy ñun wéy ñu wéy ñun ñu wéy ko laggulit lagg naa. Màggal gi kañ la ak cam-cam Burkina ak Dagana ci yam ka koy réere cam-cam rabbana rabbuna. 18 safar Cheikhuna Ahmadu mi ku ne naa yéeméem gi yéeme na moo ciy sant buur rabbana. 18 safar mile naa soññeeti gaayita naa Ahmadu Bamba na ngeen ko santale rabbana. Ma ñalli ñukku te tëb naa far far te naa ku am cërub yiw na naa jaaraama Ahmadu naa jaaraama Ahmadu naa kuy soj di wér dama naa war ngay gërëm kala naa santal ma Ahmadu naa. Kon bu ko defee sëñ Xaadim nga àggale ko, maa ngi tuub bu baax a baax, jërë ngeen jëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Dama tàmm taxaw bi nag moo tax ma am problème.
Jaajëf Sëriñ Abdou Khadir Bousso, njàng mi neex na loolu aw yoon, sa baat bii baatu or la xanaa. Jaajëf Sëriñ Abdou Khadir Bousso, njàng mi neex na loolu aw yoon, sa baat bii baatu or la xanaa. Wér wér le wërsëg wu yaa ay soxna buur na la jox jàmm ak jub ak jekku dunyaa Bousso lii manu naa. Jaajëf Sëriñ Abdou Khadir Bousso, njàng mi neex na loolu aw yoon, sa baat bii baatu or la xanaa. Wér wér le wërsëg wu yaa ay soxna buur na la jox jàmm ak jub ak jekku dunyaa Bousso lii manu naa. Laf cat na buur aar la gën laa sàmm big nanu lool. Xaadim Badiane waa ju bañ Sëriñ Abdou man duma naa.
Macha Allah, Serigne Saliou daa jekk woon mu ne da ko irtijaal de. Moo bon. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ndeysaan. Li nga wax noonu lépp ci yow la nekk rek. Nekk ay tuut tànk la ñoo xam ne ba léegi dañoo nekk ci géewu woy bi di gëstu rek. Kon xam naa dañuy jublu ci jotaay bi, woo candidat yi, sëñ Alseyni Ndiaye, Sëriñ Saliou Ndiaye, soxna Maam Bousso Fall, soxna Aminata Joxaane, ndawi Saali Saali yi la wala Saali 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 yi dañ koy sant maa déglu arab nag. Kon ñu may ñu teewloo Abdou Xaar si Abdul Lahat Sey, Abdul Lahat, ana sa micro, ana sa micro, ana sa micro, jekk nga.
Non, micro bi pour laaj yi la lay wax.
Santal borom jaam ñi, ñaanal Moustapha yonenam, te dellu sargal Serigne Touba ci sant jëfam. Santal borom jaam ñi, ñaanal Moustapha yonenam, te dellu sargal Serigne Touba ci sant jëfam. Bam la defee werakaanam, Def la ndaw lu ko gëm luy xencu mbooram ci sag raw daal di soobule fam. Bam jur la jagle ya ngay waykat bu aay ta xereñ, mu def lay jàngkat buy toppi jóoru mbindam. Ca turu Yàlla yi danga koo topp topp gu wér, kuris gi mooy seede Bass Njaay yaa di ab sëriñam. Te jàng me woy wi teewul ba mu farlu ba am métier te jekko ko lool ak seeni daa bari jom. Njaay jaata Njaay, Sénégal Njaay, gaynde Njaay a ngi nii, Njaajaani Njaay jaata Njaay, géwél rëddal ko ndëndëm.
Sama ñaw bi nag digal nga ko, jox nga ko ba léegi. Sunu ñaw, waaw, bi du ñaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Baax na nii ak yow taxawaay bi. Aja baax na. Baax na. Wala mu wàcc.
أعوذ بالله من الشيطان
Saa dafa ne Seex, ana waay? Ana ngóor si? Sa ngóor si anam? Jël ko téye, te nga téye. Baax na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñi ma sóoru woon, ku ci xand fii da nga xam ne tey gaynde njaloor gu ci dolli dang du yemoo ki tef. Ñi ma sóoru woon, ku ci xand fii da nga xam ne tey gaynde njaloor gu ci dolli dang du yemoo ki tef. Dañu maa xamul, dañu maa xamul, dañu repp am dañu leen a jay. Ba ñu soobu gott bi may siboo ak a buuri ngaf. Mbër waa de piir moo samp ndënd ku dëeru fit. La ko fel te këpp ci suuf du xaajoo xëlëf xëlëf. Ñi ma réere woon bay sàkku saab daje ban daje. La ma gàll way te mu yóbbuloo la ñu mën la sëf. Ñi ma réere woon bay sàkku saab daje ban daje. La ma gàll way te mu yóbbuloo la ñu mën la sëf. Fu ma xaddu way jeqi ci xol jeexiiti mbég. Sama dëndi way li ko sàjji mooy galanub wolof. Sama way du salte ci kay, du salte ci tey, du sal te ci xëy asal, du ma dammi waat, du ma benn wolof. Sama way du salte ci kay, du salte ci tey, du sal te ci xëy asal, du ma dammi waat, du ma benn wolof. Dama jekku way sama téppa tax, dama jekku way sama téppa tax fu ma jël xalim as ndiir ma dal di wasal lu wat ay nitti laf. Fu fi gaa yi way muy dugg nit ñi, fu fi gaa yi way muy dugg nit, dama faa wayul. Fu ma way ñu foñ la ñu jawal ci man. Fu fi gaa yi way, fu fi gaa yi way muy dugg nit, dama faa wayul. Fu ma way ñu foñ la jawal ci man, dama wann lef. Teel a nangu day woyofali dóor way ndaare yii, nañu xam ne raaya wi maay boroom, duñu teggi lëf. Teel a nangu day woyofali dóor way ndaare yii, nañu xam ne raaya wi maay boroom, duñu teggi lëf. Ture ak Bajaan fi ñu fël tey maay ki fa jaar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon xam naa bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne mooy xasida gi. Xasida gi ñoo ko def ci Baxru Tawil. Defe naa thème bi moo doonoon Serigne Touba ak sant. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jullit déglu leen tey jii ma xaddooti sant buur. Te ñaanal yoneen santaat Serigne Bamba waayi buur. Jullit déglu leen tey jii ma xaddooti sant buur. Te ñaanal yoneen santaat Serigne Bamba waayi buur. Ki lee jaar boroomam wet gu wéy soobu mas la xaw.
Ku mas ñàpp dattu kerkeraanam bi gàkk mboor. Lañul bët ci mboorum Bamba lañ bët ci moom keneen. Xamul cam su muy dengool sëriñ bee di génn góor. Mesaalum Sëriñ Tuubaa ci seen biir. Jëlal wurus ca rawulit ja mooy gaaya Sëriñ Bamba gal la piir. Bu ñuy tëkkaleeb jant ak biddiw, jant fenkagul. Fu xab jant fenkee far biddiw yépp làq weer. Jofalteem ci càmmug buur laxas cam deful ni moom. Di lee tax lu dee fi may ci buur Yàlla moo ko ŋoor. Datu xéewale miy dotti moo tax ma xaddu tey. Di saabal ci béppug may yi buur Yàlla fab di jóor. Kenoy cant dendu ndolle nay xadd bañ ca teg du saay wax. Yëral xuraanu Yàlla ko wax bu wóor. Ne muy sante buur Yàlla xamee ful ca gaaya wëy. Ku nay sante buur firnde ngi jàppal di jëf ju leer. Ne woon naa la daam déngoowul ak nit ci menn mbir. Xamee ful ca baawoon sàkku ndimbal ci sant buur. Fu mbooloo di sax tey teeru mbooloo mu kenn xamul dayob limba. Ay mbooloo di tukkee ci bépp boor. Fu ñuy loj lu mat xab lim ci ay naaga tey durus xuraan ak di jooroo ci xasiidaam ba fépp riir. Fu ñuy loj lu mat ab lim ci ay naaga tey durus xuraan ak di jooroo ci xasiidaam ba fépp riir. Te santal ko buur Yàlla sabab loolu, kon xanaa ku bay lii ci toolu cant sa ngóor di sàqi muur. Bilib junj mooy màggal gi moo dolli diine ndam. Ma ndokkeel Sëriñ Tuubaa borom añ bi tax nu suur. Ba muy giiri may gii nee ñu yeggoon na, waaye cëy bu toogoon fu ñuy ñàllee ñalum ñax bu teenu ruur. Ma santal Sëriñ Tuubaa boroomam te dellu sant buur Yàlla ndax xéewal gi mooy Bamba moonu yiir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Danga soobu géej sëñ Bamba ak cant loo ca way mu des, ndax ku gis màggal gi mbootam ma ub sa yuur. Danga soobu géej sëñ Bamba ak cant loo ca way mu des ren, ku gis màggal gi mbootam ma ub sa yuur. Ku wër sant kat tey jii ba gis Bamba yam ca moom, ne mooy sant buur Yàlla nawet, sant buur ba noor. Amul cam su dend ak moom ku koy jéem a tëkkaleeg mbindeef jum nga moo jommale kii moo di géeju leer. Demal dallu suñ Alseyni Njaay jaata lii nga jaay ku koy jënd laa gis cil dangaa def lu rëy ta foor. Jëlal microphone wax allahu akbaru xool ba xam bu xumbee nga woy woo kenn ñëw fii te wax lu leer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di rafet lu baax a baax teewaay bi, di nuyu kilifa yi, te buñ ci tuddee Sëriñ Moustapha muy baale ñëpp. Kon su ko defee, laaj yi nga xam ne mooy ñëw ci en route, ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi moom xam na ni muy demee. Xëy na ñi nga xam ne nekkuñu fi, kon dana baax ñu jaaraat ci bala ñu cee ñëw. Laaj yi ci arut lay doon. Xam nga ñëpp bu ñu toppee ak xasidaam weeram koy may ci arut su fekkee lépp baax na, waaye dañ ciy dugal ñetti laaj yoo xam ne bu noppee dañ ko koy laaj. Laaj bu ne ab poñ la. Boo ko tontuwul dañuy dagg ca wey ab poñ. Boo tontuwul ñett yëpp ñu dagg fa ñetti poñ. Boo tontoo ñaar ñu dagg fa ñaar, maanaam ñu bàyyi. Boo tontuwul ñaar yi ñoom ñu dagg ñaar. Maanaam daal ci misaal 17 la lamee ci xasida gi, laaj yi nag moo koy mottali ba mu mat 20. Am na it ñaar yoo xam ne dañ ko rafet lu baax a baax ci way, te mooy lusum maa la yalsam ak tasriya. Kon nit ki su ko defee ci ak xasidaam, soo waroon a am 20, 22 lay am. Nga xam ni laaj yi bu ci tontuwul benn, loolee mën naa ñëw mottali ko. Loolu mooy liñ ci doon leeral. Sëriñ Alsini, ñu ngi lay laaj suñu laaj bu njëkk. Laaj yi ni mu demee, su fekkee xam nga ko nga tontu, soo ko xamul bu la neexee nga ne xamuma ko, bu la neexee ñu may la 3 minute nga xalaat pour tontu bu la neexee. Laaj bu njëkk bi mooy baxru muq tëddëb, naka doon koy peesee? Baxru muq tëddëb.
Fa'ilaatu mufta'ilu.
Ok, jërëjëf. Laajub ñaareel bi mooy daayira bi tudd Mujj Talib, yan baxru ñoo fa dëkk? Baxru daayira Mujj Talib.
Sariix, daayira muxtalif, mujtalib. Sariix moo fa nekk ak munsarif ak mudaari ak muqtadab ak mujtas.
Juróom nga lim de, te juróom benn la.
Sariix, munsarif, xafiif, mudaari, muqtadab, mujtas.
Ok, ñetteelu laaj bi mooy alxaswu mooy lan? Alxaswu mooy lan ci arud?
Alxasu mooy boo demee ci ab baxru, boo wàññee, bu fekkee lu mel ni baxru rajas, nga ne mustafilun, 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 mustafilun bay mujj, moom mooy nekk arudu bi. Léegi ñaari mustafilun ya jiitu moom la ñuy wax xasu. Nga jàll ca xabbu ñaareel wa, nga ne mustafilun, mustafilun, loolu mooy xasu. Beneen ñetteelu mustafilun ba nag mooy nekk darbu ba.
Ok, baax na, jërëjëf. Man ngaa dellu dallu. Bismillah, Sëriñ Xaadim, Sëriñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, Amiru Sohara daaw. Xam naa yow daa mel ni ay minutes moo la dese rek nga kii nga teel a folleeku, daa war a folleeku nii, loolu de maa ngi ci ñëwaat loolu. Waa Saale Saane wi, jóg leen yëngu tey wanewu seen mbër ma laay woo, seen mbër ma laay bëgg a woo mu yegg si tey jooru. Waa Saale Saane wi, jóg leen yëngu tey wanewu seen mbër ma laay bëgg a woo mu yegg si tey jooru. Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam a ko ñor, mbooram ma lay xeeñtu fuñ ko tudde muy jooru. Jigéen ju mën góor la, day jaayante fu mu mën a ne ci mbedde xam-xam ya lay baagante tey yooru. Naw naa ko ngir lii jigéen ñi xante woo dalu ko, TikTok bi bëgg ko, foo ko gis mu ngay muuru. Xamul challenge, du wax loo xam ne nii dafa xew ngir àndandoo ba nga lee ñu way ca lay róoru. Jigéen ñi jóg leen te wax tey jii fu ngeen di fare seen kër melaay woon a ñëw ngeen daal di koy teeru. Mame Bousso. Madame Touré. Mame Bousso.
Fall.
Madame Touré wala Badiane.
A'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillah. Xam leen ni Xam leen ni doon jigéen du tax ma jekki rek daal ni na sax naa takku jug jël ndam li jox waaru faqaa ñii teewe ko. Maam Bousso Fall Daarul Manaan Azhar ca ndaam lay roote naan waaru faqaa ne ñépp ñaan nu gàddu ndam li yóbbu ko. Songoo ki góor ak ay jigéen ñooyam ci ñun kum man di doon ma jàggi tër jox ndox mu naan ku nekk ci ñii da xam na ko. Kon kuy jigéen jaayul te bég te jug, kon kuy jigéen jaayul te bég te jekkalaat kol yi mu jag rafet te fes fas yéena jug ni cas final bi wane ko.
Bismillah. Bu jant fenkee lëndëm gàddaay fu nekk di leer, mbindeef yi war nanu santaat Yàlla mi buuru. Bu jant fenkee lëndëm gàddaay fu nekk di leer, mbindeef yi war nanu santaat Yàlla mi buuru. La in shakartum la azidannakum lanu wax ci Alquran, nanu maa say sant tey jooru. Jullil yoneen Mustapha mi Yàlla jël ndami ndam dam del ko xeetam bi ban gindeeku ci réeru. Te sant suñu waaja semmal ñépp dal di taxañ mbooleem daxañ teefe jox ñoñam ñu cay nguuru. Kookaa di jàmbaar ja muñ tar tar ya tër ña ko daa fexeel ni cas diine taaral tar bu raw ooru. Moo xëy ni domb ci yoonu njub di waaxu di wey def cant muy yóbbalam fu mu toll daa wóoru. Daa teela aw yoonu njub moo tax mu am li mu am booleeg di sant boroom ci julli ak kooru. Canta ngërëm la saxoo fu mu toll daa ko saxal ci sant buur bi la ay dërëm di tootooru. Banatu yey metti muy muñ boole koog di beral ak cant sax ci ndigal moo jom ma mooy buuru. Fu mu toll daana beral cant ak ngërëm di ko jox buur boole koog ki fi gën mu jóor ko ay leeru. Mbégteeg safaana ci yam fu man di tollu di nuur ci cant xàmme wutoon ab lolli ak nooru. Ne sant rek ko ko war ci Yàlla buur mi ko jox jàmm ak jumaa jamono moo fob lu baax ngooru. Ak cant tax ba mu woo te bis ni sant la leen ma Yàlla buur mi ma may ay may yu fes wóoru. Kenn mës ta gis lu mu wax naa def la leen ma ci lëf lul sant santa waral mu gétti kuy góoru. Nan fonk bis bi mu dig le sant Yàlla ta koy ñaqal di ñuqi foñuk ñax toog lu dig réeru. Jàmbaar ja Cheikh Fall mooy ki tax nu koy wuyusee Tuubaa dëkkub jàmm ak xéewal ya fay tuuru. Foo man di nekk baral te buur di wuy si ndigal ngir sant rek ka waral mu woote du riiru. Cheikh Bamba loo ko jëfal ca booba bis ci lu baax mu fay la koy ndami ndam na bernde yay tuuru. Cheikh Muntaxa la ko buur bi jóori ndam ak i leer mu yàgg wér fekkewaat ay junni ciy kooru. Xam-xam bu ànd ngërëm teg cay dërëm ak i ndam nang koy dagaan Yàlla buur ak sax ci ak leeru. Xam-xam bu ànd ngërëm teg cay dërëm ak i ndam nang koy dagaan Yàlla buur ak sax ci ak leeru. Wasalaatu wasalaam.
Kookaa di Mame Bousso Fall day felfelaale ci way te faalewul góor jigéen nañ tàccu bam riiru. Kookaa di Mame Bousso Fall day felfelaale ci way te faalewul góor jigéen nañ tàccu bam riiru. Gis ngeen fulaaram, gis ngeen fulaaram te bàkkom yéen a dégg ko it kon tey du yomb ko xef day jàngi day ruuru. Ilxam ba leer na kawe wayam wataaru na neex ñee leen ko jaajëfa tee yéen nag mi ngay jooru.
Ok, jërëjëf soxna Mame Bousso Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare di rafetlu xasida gi. Suñ laaj bu njëkk ci yow mooy baxru bi tudd mujj tëf yan tafaa'il ñoo koy peese? Baxru mujj tëf. Baxru mujj tëf. Ñu xaar wala ñu tontu?
Xaaral ba. Xaaral ba. Demal.
Mustaf'ilun faa'ilatun mustaf'ilun faa'ilatun. Ñaareelu laaj bi mooy daaira bi tudd muttafix yan baxru ñoo fa dëkk? Daairatu muttafix.
Daaira muttafix ñu ngi fay fekk ñaari baxru, muy baxrul mutaqaarab ak mutadaarab.
Waaw kay, baax na. Ñetteelu laaj bi mooy annahku mooy lan ci arut? Annahku. Annahku.
An nahku de buñ ko jàppee mooy comme tey jii bu fekkente ne baxru rajas la, nga xam ne ñetti mustafilun moo fi nekk, dañuy dagg ñaari mustafilun, dañuy dagg benn xaab bu ne ñetti mustafilun la, benn xaab bu nekk benn mustafilun moo fiy des.
Ah, jaaraat ci ma dégg.
Maanaam comme baxru bi juróom benn mustafilun la.
Waaw.
Buñ koy wee ñaari mustafilun lay doon.
Waaw. Léegi lan lañuy dagg ak lan lañ koy bàyyi?
Ah?
Lu lan lañ cay dagg?
Lan lañ cay dagg?
Waaw.
Dañuy dagg arut bi, dagg darbu bi.
Mu des ñeent yi.
Waaw.
Ñeent yi moo tudd an nahku. Ñu tontu wala?
Waaw.
Ah, an nahku bu fekkoon rajas boobu la, da ngay dagg ñeent yi mu des ñaar ya, ñaar yooyu des nga di ko waye sa xasida, loolu moo tudd an nahku. Baax na, ñetti laaj yi jeex na, ngaa dellu. Bismillah, suñu Xaadim, suñu Saaliw.
Sihaam bég na. Iitaa nee na day sant kay gërëm ci jox cër gi ak ràññee gi ak bàyyi xel ca moom. Gonek daara ak farloom gi booy daara benn kaay. Jinaasal ma xool yàggaaye kan moo ci dàqariim. Dangaa teel a fas jom, fas ci soxna yi bokkuloog ñëleeg ñeema xam ñee nan la seen kem ya mooy sa doom. Dangaa teel a fas jom, fas ci soxna yu bokkuloog ñëleeg ñeema xam ne nan la seen kem ya mooy sa doom. Bu yàggul nga teew, sa bëgg moo tax nga yegg si fii. Doonay Seex su dey see ngi dama yëm ci ak dogoom. Madame nee na boo jàllul dalay jiite ñëw ci man. Ne bëggul defet takkal sa fit kon te moytu juum. Ñëwal Seex Saaliw Ñang nga leeral ma luy Sihaam te way seexu naa Seex Bamba cantam nga mooma yéem.
Asalaamaaleykum. Tey de xanaa bisu ndam la moom.
Loo bokk su dey
Su dey si. Bismillah. Kuy xellu xàllal ma xelli xel mi xol féex. Kuy xellu xàllal ma xelli xel mi xol féex. Tappet yi daw xel tey xulli xal du boy géej. Kuy xellu xàllal ma xelli xel mi xol féex. Tappet yi daw xel tey xulli xal du boy géej. Seex Saalihoo ñëw, ki ñëw du jëw di caw xiir. Yu saf ne ciw ciw la coowe mel ni ab xeej. Seex Saalihoo ñëw, ki ñëw du jëw di caw xiir. Yu saf ne ciw ciw la coowe mel ni ab xeej. Jannatu mahwa da yëngu tey yëngal leen. Jannatu mahwa da yëngu tey yëngal leen. Jannatu mahwa da yëngu tey yëngal leen. Taalif ca kanam mu aaye jër na duur pooj. Jannatu mahwa da yëngu tey yëngal leen. Taalif ca kanam mu aaye jar na dóor pooj. Maam bu sofal ak Alseyni Njaay Amina. Seex Saalihoo ngi di mbër mi ngeen di ay cuuj. Imam bu dul góor fu ngeen gisee ko wax leen. Imam bu dul góor fu ngeen gisee ko wax leen. Kon nag jigéen juy fésal xëccoo ko daa dooj. Imam bu dul góor fu ngeen gisee ko wax leen. Kon nag jigéen juy fésal xëccoo ko daa dooj. Imam bu dee góor te mësta jàng wóor naa. Imam bu dee góor te mësta jàng wóor naa. Man nag damay góor bu jàng sëy ni day xuuj. Kon nag amir bi yelul ku dul ci man mii, ma jël ko kon 2021 ña des xiic. Bismillahi rahmaani rahim. Damaa xaw a sori nag. Bu Buur Yàlla dottey may, ku dis gor magal cër baax, du gàntal ku koy santit li fi moo ngi ngoy car baax.
Bu bur Yàlla dot tey may ku dis gor magal cër baax, du gàntal ku koy santit li fi moo ngi ñooy car baax. Ba sax téere bam wàccee ci yónneen bi mujj a ñëw, da koo ubbe ak cantam, ku santit mu fay bor baax. Ci lay wax bu ngeen santee ma dollee, ku weddi it dama tar mbugal, kon nun nanuy sant daw yar baax. Ku fi fàtte targam tar danga fàtte ñeewa yoon ñëwoon démb santuñ woon mu def leen ni për për baax. Yoneenam ba bam sante da ko dolli mbir mu rëy mu raw képp kuy maasam ba gàcceel na yéeféer baax. Te moo wax ci Alxuraan nu koy sante lim dogal li lee tax ma gis kuy sant ak donte tartar baax. Te mooy waaja way cig ndaw ci jàngam ba am ci leer ba ciy way lu tax nuy wéy di jàngee ci moom yar baax. Turam fuñ ko tuddee nit ña koy dégg maasa bég, Sëriñ Bamba Mbàkke may ka bur Yàlla jox cër baax. Di kuy sant buuru buur yi jaaree ci yii anam, ci wax, bind, xol, xool, koor, yaram, bernde ak der baax. Di kuy sant buuru buur yi jaaree ci yii anam, ci wax, bind, xol, xool, koor, yaram, bernde ak der baax. Jarab juy feesal cantam ci buur Yàlla mënta dab Sëriñ Bamba ci santuk boroomam mayor bar baax. Du xaar lël ci ak santam wala laltu mbaa di lal fu muy man di jekkee sant muy suuf la mbaa dër baax. Yónneen nee na waxtaanee la bur Yàlla xéewalee la day dugg ci santam ba tax Bamba ngoy car baax. Sëriñ bee nu jàngal cant xeetam ya ñeent lañ. Mbindam bu doon bët la mooy per baax. Di santit boroomam ak moroomam ci nim gënee, mësul tàyyi ci santum boroomam ba mbaalar baax. Bu bur Yàlla wàccee ab dogal sant lay béral, mu di mbég la mbaa muy ab safaanam di naqar baax. Ba muy tukki lay bindu xasiidaam di sant buur, te bam ñibbisee wootee bisub sant ngir cër baax. Te santam gu rëy gaa tax mu tënkee xasaayidam ci baatab tubaab ngir sant kii far ci moom tër baax. Da koy sant bay boolante ay làkk ci woyam, mësul denc ak santam ci buy ñàkk mbaa yor baax. Waxoon na bu doon ci sant fii moo ngi dem guyaar, kërug mucc day mucc buuru taax yi fir baax. Waxoon na borom téeg tey kamoom suuf ci am mbindam, sama jubluwaay yow rek la tey sant ngir yar baax. Ka def ndox di tukkee téeg bu wàccee di feesi déeg, sëriñ bee ko dëkkee sant muy toogu mbaa tër baax. Fegoog fàggu farloog fayda ak fagoroog lefog la bur Yàlla jox Sëriñ Bamba, lii doy na aajar baax. Terewul mu naa daa sant ak cant guy dañal lu dik sikk sàkkaay xol ci moom jii di lor lar baax. Waxoon na tudd tedd nga ak Yàlla lay saxal ne day dugg ci santam te day ful ko ngir cër baax. Sëriñ Bamba ci santam mbindeef dootu jot ko ndax bu doon cëppa mbaa tàppat walam sàq mooy xer baax. Bu doon yëggitee mbaa njënde Sëriñ Bamba moo tabax te duñ gis ca ab toj-toj walay séentu xar-xar baax. Te cantam gi lim rëy rëy mësul aw ci ngir xamoon lebal Yàlla moo gën ndaxte day fay lu raw bor baax. Damay ñaan ki tax muy sant dollil ko ay ngërëm li fig donga yee ngay bég ci bis bii di àllarba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Samaw turandoo Seex Saalihul Kor Amin Sañang, samaw turandoo Seex Saalihul Kor Amin Sañang, sa bàkku yi daf may faj lay sóoru mooy dof baa. Sa ilqa amul yëngal nga jannatu tey jile, xanaa yow madam daf laa waxoon tey nga tas jalba.
Oui.
Sa ilqa amul yëngal nga jannatu tey jile, xanaa yow madam daf laa waxoon tey nga tas jalba. Sëriñ Abdullah Sëy kaay talaaj ñang mu tontu la, ginaa sam yi moo daas xel mi jox naa ko man tomba.
Kay jërëjëf Sëriñ Saalih, ñi ngi rafet bu baax a baax xasida gi. Sunu laaj bu njëkk mooy baxru sariya naka lañ koy peese? Baxru sariya.
Baxru sariya Mustafilun mustafilun mafulaatu.
Waaw. Ñaareelu laaj bi mooy daairatu mustabih, yan baxru ñoo fa dëkk? Daairatu mustabih. Daairatu mustabih. Ñu tontu wala ñu xaar?
Xaaral tuuti. Al-asaju rajasu ramalu sarixul munsarixul xafif.
Lépp mu li nga wax de.
Daairatu mushabih.
Waaw.
Sarix.
30 secondes.
Rajas, ramal, sarix, sarix, munsarix, xafif, muqtadab, mujtas.
Jeex na. Xasaj moo ca dëkk, xasaj, rajas, ramal. Loolu mooy ñaareelu laaj bi. Ñetteelu laaj bi mooy aljësu am na ay baxru yum koy bañe yoo xam ne mën na wax ni daa araam. Baxru yooyu ban ak ban la? Jësu fan lan ko tere, ñaata baxru la ak ban ak ban la?
Ñaata baxru lañ ko bañee?
Waaw, moom jësu.
Tawil, sari, munsarix.
Waaw kay, baax na. Kon su ko defee mën ngaa dem dallu, ñu woo keneen.
Kon ñu di leen bàyyiloo xel ne waa Wakana Haqqan ñu ngi def liggéey bi en direct ngir koo xam ne nii yaa ngi ci jotaay bi te bëgg koo partager pour gars yi ko mën a seetaan. Waa Wakana ñu ngi koy def direct di siyaar Serigne Cheikh borom Xidmatul Xadim. Carte membre yi it ñuy xam le ne képp koo xam ne danga koo bëgg, Serigne Al Amin Xumma ndongo daara moo ko yor, mu ngi leen mooy borom zone bële. Waaw, sa dongo daara bi moom moo présenté waa kii waa Óol waa mooy moom. Ok, sa dongo daara bi, waa kay, sa dongo daara bi fu mu féetee na dikk ma gis, mooy Al Amin Xumma. Bàyyi sax jàng rek la xam, ci ak ndawam lañ ko yóbboo daara bàyyi ko fa muy dund tasari daara ak sekkereem ya fa am. Laara biraan ndonga añ ak ndonga reer la saxoo. Saafeera weer laa ne woon cas alxuraanu karim di wër ca dënn ba far nemmeeku beñ bu nu lay. Saafeera weer laa ne woon cas alxuraanu karim di wër ca dënn ba far gis ba nga leñ bu ñu lay. Malal sama jullikaay toog ubbi téere ba gis ay mbir yu yéeme te tar daa am ca at yàlla wéy. Ca sóoratu naxli aaya wa iza busira ahaduhum boo ko jàngee xam ne mbir la mu rëy. Bu njëkk waaju amaa doom, doom ja nekk jigéen, day waxti ba mu xóot mu suul mbaa sax mu jàpp ko rey. Ñuy fan jigéen ñi di leen tuutal ak ay toroxal, kenn joxu leen xàq seen taali xalaat ya di boy. Ngën ji mbindeef ba mu yëg seeg diine ji gën a mag, teg leen ca kaw mujj seen taali naqar ya di fay. Ñu mujj doon ñu ñu nawloo, diine yëkkati leen, Bañ far ne sëng ca kaw di daaba yu fegu ay. Bur Yàlla wàcce ca yonnen saaru mag tudde leen yow mi xamul sóoratul Isaa Isaa la wu rëy. Bur Yàlla tànnaat ca ñoom Maryam mu yéeme ma woon, duppee ko keef war na mbooleem kuy jigéen du ko roy. Ñoom rek la buur bi teral, jox leen lu kenn amul, ñooy ndey rey teefi ñoo ruuj tooli sell di bay. Jàmbaare moo tax ñu am tànneef yu kenn amul. Xoolal borom Poroxaan moo tee ba diine ju joy. Taaral na taaru jigéen ci jëf yu taaru ba am màggal bu kenn amul te nii jëfam yëddu dey. Jub, maandu, dëggu, yiwen, yiw, yaatu, tey bari jom, rëy yéena xay tabe, am pas-pas te nekk ku tey mooy asakay sunu maam Mariama Jaaratulaay kii jikko ndax la mu lamboo kenn mun ci ko way. Roy nit ku baax mën na laa yéegee nga jot ci dayub tànneef yu baax yañu doyloo démb wóolu la tey. Ndax kii ma gis ndaw la lool daa teel a soobu mbirum dëkkaale Yàlla ba jël waaram di gont ko xëy. Aminta day kem su teey ciy wax tafarlu ci jëf, am yar bu ma sëkk seen yi jëf du jàdd du moy. Joxaane xam-xam la def muy àndandoom fu mu jëm, sàlloo ngoroog jom di kennal surtout balla fa ngay. Déggal ne way jur ya jox leen seeni àq dadab seen mbégte ak seeni bànneex, wax ji wér na du jay. Aminta mii li ma xam ci moom ci xeeti jikko xajul ci ay way na ñëw way. Bamba may sunu ndam bis ba mu nee ma dawal cat moytu estati yii ci wax ju tee lool dina ko jàpp ba tey.
Aouzu billahi bismillah. Mbokk wala rekki xarit, seen teewaay bi sedd na xol. Suñ final bi moom la ñu am, ndam li nag damaa ko, ndam li nag damay ki ko jël. Bismillah, ma jug te jubal jaggi góor ñi daal di tëral.
Sëñ Gora Fall, jërëjëf. Photo yi gis nañ ko, macha Allah. Sëñ Baye Serigne Ndiaye borom Dubaay bi gis nañ ko. Bisimilah soxna mi, waxal Allah.
Bismillah.
Nga wax Allah.
Bismillah Allah.
Bisimilah nga wax.
Allah. Mbokk wala rekki xarit, seen teewaay bi sedd na xol. Suñ final bi moom lanu am, ndam li nag damay ki ko jël. Bismillah, ma jug te jubal jaggi góor ñi daal di tëral lëng soxna Mam Bousso Fall jox ko deux bi pee bi ma jël. Saalisaana wii nañu jóg ñal bu salli ndam yi dañal, yéen a tax ñu am fitu woy wuy si ngeen dinañ fi yëngal. Ruufaxaa unaa nañu jóg ñal bu salli ndam yi dañal, yéen a tax ñu am fitu woy wuy si ngeen dinañ fi yëngal. Askiya unaa nañu jóg ñal bu salli ndam yi dañal, yéen a tax ñu am fitu way wuy si ngeen dinañ fi yëngal. May jigéen gu semmali góor ngoose ngoor yi tey rëpputal kenn kenn mënta makar laaj ma Al Azhar sama xol. Bismillah, woy bi ñu ngi ko woy Bahru Tawil. A'uuzu billahi, bismillah. Ka jug soobu gee jug nattu joowee ca gaalu ngëm te tëmbal ca mbaalug muñ ba nappee ca ay jënam. Mu def cant muy ngànnaay ba mbir mu ko man di gaar da cay sant lool tey santu kam def ci ab dënam. Ndabal cant yam tibbal ñoñam ñii ko gëm ba tey du jeex te du xaaj tey ñépp a ñee gaaya ci gronam. Njabootam ca biir cantam ngalan nuur ba koo ci gis ma ngay belli ngir yëg-yëg ya tey xeeñtu aw banam. Sëriñ Bamba cantaakuunu bur Yàlla bim gërëm ba dambel ko mbooleem may yi teeñal ko ab yenam. Dakoo nattu ay at jàmbatul geesuwul watul rëtul lut di sàlloo sant ak muñ di kañ sangam. Lor ak nattu ay xat-xat aku tiis yu diis te fës bu koy gaar ma ngay set diy bayit def ko muy mbégam. Ba muy foñ këram dëgmal ca noonam yalar ya jooy munaa sant leen bis booba tey moo fësal cëram. Bisum njàqare dongaam ya moo mujj dooni mbég bu yegsee di féexal xol yi ñuy sant muy gërëm. Mbégum buur bi mooy màggal gi kum nekk say bagaan ña ngay def sa jëf jàmbar ja fab teg la ci wetam.
Safar gaa ngi fum xiinee ba dëndoom ya àndandoo, ñu taataan bi mbégte mu dottil nu ay dëtam. Dañuy bég di fee ciy déegu cantam ya dootu ngiis, ñaley jonju raggi xol ya bam set ñaley dëtam. Ba muy digle naa koo xam ne sa mbég dafay mbégam, na def bis bi muy yitteem te jébbal ko ak jotam. Ku daa sant tey jii luum na ngir kenn mësta gis ni Sëñ Bamba fonkee Yàlla def cant muy ndamam. Ne daa xam ne cantay jaamu gog mësta am lu mel ni moom tax mu salloog moom ba far gétti cay kemam. Ba wooteem ba jàllee at mu ñëw gétti at yawoon ne xam nañ ne mooy jàllee ca biir mbooti am amam. Nit ak jinne ñéppay jublu Tuubaa di santandoo, aras jaayu waa aljanna yay joobe ak amam.